Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum askan bi. Te ñu am mbégte bu baax a baax di leen dal seen émission Yow la Kan. Su ñu nee émission Yow la Kan, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Woykat bi ci la bokk, mbëru làmb ci la bokk, footballeur bi ci la bokk, ba ci ki teg taabal di jaay ndugg ci buntu këram ci la bokk. Te premier numéro bi tey ñu ngi fii ci Yëmbal, Yëmbal Nord, Daaru Rahman 2, Asecna. Te ñu fekk si ndaanaan boo xam ne ci wàllu làmb kenn dootu ko présenté ci àdduna, muy Rambo fii ci Asecna. Tey ñu bëgg a dugg waxtaan ak moom. Yow mi bëgg a xam Rambo mooy kan, topp ñu fii. Yow mi bëgg a suivre jaar-jaar Rambo, topp ñu fii. Yow mi bëgg a xam objectif Rambo ci biir làmb, da ñu topp fii ci surtout penc mi, ñu dugg ci biir fii ci buntu këram, toog waxtaan ak moom. Gars yi, topp rek ñu dem. Waaw mbokk yi, di am kontaante ak mbégte di jàkkaaroog champion mag bi fii ci Yëmbal Asecna, comme ni leen ko waxee sànq bu ba tey. Tey ñëw ci émission Yow la Kan, premier numéro. Tey ñu dalal champion bi ñuy wax Rambo. Bu nee Rambo, kenn dootu ko présenté àdduna ci wàllu làmb. Bu nee Rambo, kenn dootu ko présenté fenn, parce que foo wax Rambo ñu xam la ko. Waaye teew fii di wax ak moom, yéen ñiy fan sam fii ci Asecna, bitim réew ak fépp, ngeen xam kam la Rambo. Rambo, ñu toog waxtaan ak moom. Avant ñu commencé waxtaan ak, dañuy nuyoo ak moom, profité ci occasion baaloonte ak moom àq, ndax bañ ko teebale yaakaar naa gisantewuñu. Rambo, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi dooli ziar, ñu ngi dooli ziar bu baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen masawu coono parce que lii yombul. Kon dañ leen si sant bu baax. Waaw, di sant tamit waa ASECNA, bàyyiwuma kenn, awma seen fay. Waaw, parce que saa yu ma jógee ñu jóg, dañuy sonn bés bu ne, saa su ne. Waaw, di sant tamit sama waa gàlle, maa leen sant bu baax, sama nijaay, sama tante yi, ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit sama waa dëkk Mbayeen, Minam, Kër Maale, Kër Ma Mbay, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Waa Mbarab lu xule ñëpp, ASECNA, Yëmbal, benn baraak, gàddaay, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, waaw.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Rambo daa mel ni moom dafa yaakaar ne ci làmb la nekk, profité na sant ñëpp comme signature. Waaye ba léegi commencé suñu waxtaan ak moom, dañuy laaj Rambo ci objectif làmbam, parce que yaakaar naa Rambo def na 6 combats, su ma jumul, 7 combats, 7 victoire. Ñu koy ñaan 9 combats, 9 victoire. Tey ñu koy ñaan Yàlla suñu borom ndam yooyu yokk, ndax tey jii yaa am nañ njort bu rafet. Tey bu ñuy wax titre roi des arènes, ci jëmb ji lañ ko yaakaaree. Ñu koy ñaanal suñu borom tey mu indi ñu ko. Bu jógee ASECNA jóg, bu jógee àdduna jóg, bu jógee Yëmbal jóg. Rambo, lan mooy objectif ci làmb?
Waaw, sant Yàlla, parce que xam naa ni def naa si làmb, am na lu ma def si làmb, parce que yaakaar naa ko bëre 9 combats, 9 victoire, am na loo def si làmb. Waaw, sama làmb nag, li nga xamante ni si mooy si sama bëgg-bëgg, sa kaw sa kanam rek, parce que dama am lu mu dig waa ASECNA, muy roi des arènes. Sa incha Allah, si kàttanu Yàlla, dama leen ko bëgg a indil. Bor boobu man maa leen ko amal, sa dinaa leen ko indi si kàttanu Yàlla. Loolu daal mooy sama bëgg-bëgg si làmb.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Ba léegi bu fi jógee, dañuy laaj Rambo nan lay préparer ay combat am ci côté entraînement.
Waaw, entraînement moom, làmb da ngay pare lépp, doo bàyyi dara, parce que ñun suñ xëyee fajar dinañ dem entraînement, parce que dinañ jóg 5 heures du matin dem géej. Suñ ñëwee, parce que dañuy dem salle, suñ jógee salle, bu ñu ñëwee dallu tuuti, ngoon gi nga demaat école entraîner contact. Soo paree ñëw jóge fa dem sa demaat salle de boxe. Yooyu yëpp dañ koy kii, dañ koy préparer si làmb, parce que làmb bàyyiwul dara. Loo si kii rek, loo si bàyyi rek, bu jouru combat ba day feeñ. Moo tax lépp la ñuy pare rek teg, incha Allah.
Waaw, ba tey ñoo ko déggandoo Rambo, dégg ngeen mi préparé lamb, macha Allah. Aussi tamit ba léegi ñoo amaat beneen question boo xamante ne mën naa ne sax Yëmbal dañ koy laaj, muy Rambo, lan moo tax ay lambam yëpp boo seetloo dañuy naan sirib rek Rambo attaque kii bëgg a jeexal lamb ji la coûte à coûte, wala Rambo lan lay calculer ci lamb ji?
Waaw, làmb moom, li ñu wax rek, li nga préparé ànd ak sa staff, kon donc boo àggee si làmb ji, loolu waroo koo teggi teg fële, parce que ñi may ànd sax xam nañ loolu. Man leen chaque jour li may préparé école rek, bu ma ñëwee si làmb ji loolu laay indi, parce que xam nañ li nga préparé, xam nañ li nga fekk si làmb ji, appliqué loolu mu jeex. Làmb amul xaar, suñ ñëwee gis bunt danoo war a dox def li ñuy def dem ñibbi. Waaw, man pour man làmb amul ne ak fii liwaatoo bu yàgg ak xaar ak yooyu noonu. Waaw, loolu suñu làmb laaju ko. Waaw, làmb moom boo ñëwee waneel fulla ak jom ak ngor, bëre li ngay bëre ñibbi, parce que ñi topp sa ginnaaw ak supporters yi danoo sonn. Fii ak combat bi jeexul du nekk si jàmm. Kon nag nga teel koo jeexal mu jeex. Man ñun loolu la ñuy dundee suñu làmb, waaw.
Waaw Rambo, ba léegi ma beneen question pour yow. Rambo, làmb loo doon la wala làmb lan moo la ci dugalaat? Bëgg nañ koo xam quoi. Wala yow da ngaa maam buy bëre?
Waaw, man moom làmb doon naa ko, bëggal naa ko sama bopp, parce que boo dee xool Medoune Khoule mooy sama maam, sama papa la daan bëri, samay ndijaay am na ñu si doon, am na ku si doon bëre. Kon làmb Dama ko séq si wàllu ñu sama wàllu papa am naa ko, si sama wàllu maam am naa ko. Kon donc am na lu ma si dond. Sa ñooñu ñëpp tey jii bu ma toogee ay mag ñu di ma ko wax, kon yaakaar naa ay champion lan yoo xamante ni si fan teg seen tànk fu ko raw bëgg naa faa teg sama tànk. Waaw, man noonu laay doxee quoi, parce que Mari Khoule nee nañ benn combat la mos a ñàkk si àddunaam. Sa doo doon dóor waa ji dellu ginnaaw, loxo bi laa suuf mun ko daan nga ma. Combat boobu la mos a am si defet, moom la ñàkk si la bàyyee làmb. Sa tànk yooyu mu jëlee ñu ko raw bëgg naa kaa jël, waaw.
Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci Rambo, parce que buñ seetloo am nañ làmb yoo combat yoo xamante buñ seetloo suñu gisee da nga ko préparé ak écurie Birahim. Tey ñu gis yenn làmb yoo xam dafa mel ni da nga ko préparé ak ASECNA. Tey lan mooy changement ñaari écurie boobu? Ci bëgg nañu am xam làmbo leeral ñu ci côté boobu noonu, lan moo waral changement bi foofu noonu?
Waaw, écurie Père Birahim Ndiaye dem naa fa. Bi ma fay dem boobu fii laa jógee, ASECNA laa jógee dem écurie Père Birahim Ndiaye. Mais Père Birahim Ndiaye ba ma fay nekk, Yàlla def bëriwu ma fa arène sax, jotuma faa bëri arène. Waaw, man sama combat yi ma bëri arène yëpp, écurie fii laa ko bëree, Pape Diop Babson ak écurie fii ASECNA. Combat yi ma bëri yëpp foofu laa ko bëree, waaw.
Waaw, ba tey ñu ngi ci question yi, parce que gis nañ Rambo, comme ni ñu ko waxee sànq, moom heure bu jógee li muy mobiliser ci mbooloo ci ASECNA, mën nañ ne kenn du ko fi mobiliser. Kon Rambo, lan mooy nekkinam, lan mooy nekkinam ak waa ASECNA, lan mooy objectif ak waa ASECNA, maanaam nan lay dundee ak waa koñam, Rambo nan lay dundee ak waa këram, Rambo nan lay dundee ak ay supporteram?
Waaw, sant Yàlla rek. Man moom koñ bi dama nekk nitu nit ñi, man nitu nit ñëpp laa. Ku ma si romb dama lay jox sa wàccuwaay ba mat, muy xale muy mag, ñoom ñëpp, suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu mag yi, suñu rakk yi, parce que sportif noonu lay doxee si koñ. Képp koo romb rek jox ko wàccuwaayam, parce que joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, yëg-yëg bi nga koy jox rek loolu la am si yow. Da ngay pare ñuy sonn si yow, ñii di la ñaanal, ñoo xamante si da nga leen a xam, ñoo xamante si xamuloo xamoo leen, ñëpp toog di la ñaanal. Kon koo si gis rek jox ko wàccuwaayam. Man du ma xaar kenn nuyu ma, du ma xaar kenn nuyu ma, du ma xaar kenn jox ma sama wàccuwaay. Man fu ma dayee yow dama lay jox sa wàccuwaay. Noonu laay dundee, di dundee noonu tamit aussi sama waa gaale, di nit ñoo xamante ne si ñu baax lan, am bu ma fépp nag, bëgguñu lenn lu ma metti. Waaw, santuñu ma dara. Waa entraînement ñëw tëdd récupérer, lekk ba suur. Waaw, lekk yi fi laa koy bàyyi, te ni damay dóor ba bàyyi fi. Waaw, noonu la demee. Sama waa gaal noonu lay dundee ñoom, di leen sant bu baax nag, aw ma seen fay, taxawu nañ ma côté bu ne. Waaw, rawatina waa ASECNA.
Waaw, ba tey ñëwaat ci mujj mu Rambo mi ku mën a lekk la de, xam naa ne waxtaan moom sax laaj ko ñaari kilo mburu lay ndekkee. Waaw, bu ñu jógee aussi tamit Rambo ay làmbam tey buñ doon seetaan Rambo, ban combat moo ko ci dàq ci mbër yëpp?
Waaw, combat bi ma dàq si combat yëpp, sama combat ak Boy Casa neex na trop, parce que combat boobu ñëpp dañoo jëleen favori bi jox ko Boy Casa. Mën na bëre, mën na xeex, sa dafa am ginnaaw. Man leen làmb la sa, incha Allahu rabbi bu jour ba dinaa ko tegal loo xamante ni si boobaa du bëre du xeex, baa moo xam ne kon xeex bi kon ñaar ñaar lay doon, day jox, damay jox ma jox. Waaw, sa làmb ji noonu la demee. Waaw, xeex nañ fa xeex bu metti, yóbbu naa ko ardo ñaari yoon, yóbbu na ma ardo benn yoon. Waaw, ba ni combat bi kii jeexee ma am ndam si kawam.
Yaakaar naa macha Allah wax na làmb ji ko ci gën a neex, wax na ay jaar-jaaram ci làmb. Tey ku def 9 combats 9 victoire, macha Allah, ñu ñaan Yàlla mu jëm kanam, ndax ragal pété aussi tamit day xañ a wërsëg. Ñun fii lañ dëkk. Xam nga tey Rambo buñ ko doon wax maam yan mbër la cité la ñemee yoo xam bu joxoon seen avance tey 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 mu lekk ko, ndax Rambo ñëwee na dugg foofu noonu?
Waaw, foofu dinaa si sawar, dinaa si dugg, parce que dama nekk ak samay naataangoo si arène bi, ñu ay champion bari nañ fi trop. Sa ñi fi nekk ay champion gënuñu maa nekk ay champion, parce que koo si lim am na koo xamante ni si am na si defet. Sa Yàlla def na man amaguma defet ba léegi. Kon ñi ma si lim ñëpp amul kenn koo xamante ni si man na maa bañ. Su ma la bañu mënoo maa bañ, xañ na nag nga doxee neneen. Waaw, parce que làmb moom dafa doy waar, fu amul yaakaar rek duñ fa dugg, waaw.
Waaw, ñoo ko déggandoo, mais ñi ngay lim, est-ce que ñi nga tudd seen tur wala da nga leen xaw a ragal wala looy
Amul lu ma si ragal, man damaa tudd seen tur. Man damaa tudd seen tur parce que Sokh ak kii Franc, ku si daan soxla naa la.
Diis na de Rambo, ñaar ñu nga leen.
Sarko ak Baye Mandione, ku si daan soxla naa la.
Lamba ngoowu yaag Baye Mandione lamb dàq ko, yaag Zarko lamb dàq ko.
Waaw, noonu la demee nag. Gamou Gueye mi ngi fi, amul combat, combat la.
Mais làmb yooyu nga lim yooyu yëpp, tey buñ la ci doon jox benn, ban nga am yaakaar ne moo la gënal?
Ambulance amul combat, maa ngi moom combat la.
Day neex.
Waaw, sama combat ak Sokh neex na ma, sama combat ak Fara neex na ma ak Sarko.
Tey man su ma doon nommé, man en tant que amateur, tey su ma bëgg làmb ji, xam nga ban baay jël, yow ak Zarko soit que yow ak Franc, làmb la.
Làmb ju rëy la, làmb la, parce que boo dee xool Franc amagul defet si làmb. Waaw, amagul defet si làmb. Kooku làmb ko combat jànq la, combat bu neex lay doon. Promoteur bu ko tëgg doo ko réccu, parce que man xam naa li nekk sama ginnaaw ak muy jóg mbooloo mi topp sama ginnaaw. Kon man benn promoteur wurut taxaw di bañ a tëgg sama combat.
Mais Rambo, dafa am loo xamante bi aussi tamit dafa xaw a umpale ñëpp, surtout sa côté bi nga dëkk muy Asecna. Lan moo tax Rambo maam dafa yaru ba mu ëpp quoi, maam yoru jikkoy mbër ci côté boobu? Doo gis làmb am ba Rambo dem yëngal làmb ji samp ndënd, doo gis Rambo ci yéen kii. Maam foo ko fekk daal fi mu toog lay toog ci koyam di xaar combat. Combat mën nañu combat daal moo ko yóbbu stade wala ñu muy bëri. Lan moo waral loolu?
Non, dañuy dem stade sax, dañuy dem stade, mais làmb nam daan doxee bu njëkk ak ni muy doxee période bi dafa bokkut. Jamono yi làmb di yëngatu ni mu doon doxee, xam ne làmb da nga daan ñëw yëngal, dëkkante mbër, dóorante yëpp. Période boobu xam nga ñun boobu fëlagun, ñu ngi si mbapat yi di bëreeg yooyu noonu, mbaa buñ fëleet liñ def si làmb bëreegut. Mais làmb période bi ñi nga xam ne si leen fëlee nekk si làmb, dafa fekk yooyu yëpp ñu tëj ko. Xam nga tey làmb tey boo xësee yor licence, benn bruit boo def rek mën na see aj. Boo gisee li tax ñuy dem stade du nangoo def yenn yi, loolu la moo ko waral. Sa buñ la ajee dañuy ajaale sa écrit, sa bëgguñu leen loo xamante ni si day yàqu-yàqu day jógee si yow di dem sa écrit.
Yaakaar naa nag dem bàkku tuus jël ndënd samp ci diggante ñaari mbër, yaakaar naa CNG war ko bañ.
Xam nga làmb, xam nga mbër moom yaramam bu xësee tàng rek, la muy def bu ko xool, la muy def bu ko xam. Mbër moom bu xësee dugg si làmb, surtout ay mbër yu daje si biir stade, bu seen yaram xësee tàng rek mënoon a def loo xam ne après dañuy duñ comprendre ni sax def nañ lii.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu, xam nga dafa am bonus boo xamante ni ñun ñëpp ko seetaanoo sa làmb ju mujj yi. Yaakaar naa sa diggante ki la doon sotti gàllaaj la su ma jumul. Tey dañoo gis benn Rambo def benn réaction boo xam ne Rambo ndox bi daa tàngoor wala dafa mel ni ku daw.
Waaw, combat boobu sama combat ak Boy Casa la. Waaw, kii moo ma ko doon xëpp, sama benn staff, xam ngeen ko sax yéen bu baax, Moudou Kébé la. Ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, parce que am na fu mu toll si man. Waaw, sama cant ak moom am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Di sant tamit Abdou Faye bu baax, di sant staff bi yëpp, maa leen di sant. Waaw, loolu ndox mu tàng la, parce que ñu si bari doon jàppan ni café la wala dama doon def loo xamante ni si dama doon def nii rek, mais ndox mi dafa tàngoon, parce que bi ñu koy jëlee fii danoo baxalal ndox mi ba mu bax, ñu dugal ko si thermos. Sa thermos bi day téye tàngaay. Boobu daan na ñëw sax, mais bu daan ñëw dañ ko bu ñu demee ba stade dañ ko daan ubbi ba làmb ji commencé, ba fekk degré bi day wàññeeku. Mais jour boobu dañ koo fàtte. Léegi bu ñëwee moom palaane ni ubbiwu ko, dafa ñëw rek bi combat bi bëgg a commencé rek mu xëpp ma ko, fekk mu affaire bi tàng, xaw na ma lakk sax, lakk naa de, moo tax ma wane ginnaaw. Waaw, noonu la demee nag, waaw.
Dafa am luñ lay wan, ñu waxtaan ci yow. Yaakaar naa war nga xàmmee jëmm ji, ñu ànd seetaan doo ko mën ak yow, ñu xool.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, nan la ko ziar naka yi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Jàmm baax, alhamdulilah.
Waaw, ki nga xamante ni moo di Rambo moom lañ seet si woon. Waaw, bëgg def si moom ay témoignages ak nan ngeen dëkkee. Waaw, ak nan ngeen nekkee daal. Waaw, ak taxawaayam ci biir kër geek ak taxawaayam ci biir koñ bi. Ñu ñëw daal ñu ne comme que yow yaa nekk ki nga xamante ni nii yaa kilifa kër gi, ñu laaj la, xëy na di nga war nga xam ci moom lu bare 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 bare.
Waaw, lu bare loolu sax, waaw. Waaw, macha Allah, tabarakallah. Rambo moom xam naa ci moom lu bare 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 bare. Ndax maa ko yar.
Dëgg la.
Maa ko andi fii. Waaw. Bi ma ko andi fii dama ko uuf. Kon kooku yaakaar naa xam naa ci moom lu bare.
Dëgg la kay.
Waaw. Muy nekk nag jarbaat bu mat jarbaat. Jarbaat boo xam ne macha Allah. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dale ko jàppale.
Amiin, amiin.
Waaw, kàttanal ko, wéral ko. Aar ko. Sàmm ko, làq ko fa yàq eggul. Barke yoon sala sala. Jarbaat bu baax la.
Dëgg la.
Maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay, yaayam ay sama mag. Waaw, mu nekk ku neex a yor nag.
Ndeysaan.
Boo xam ni macha Allah amul benn jafe-jafe. Waaw, am respect, joxe cër.
Dëgg la, dëgg la.
Jox na ko ñun ñi ay njeeyam, jox na ko ay bayam. Kenn ku mu la jox cër rek, jox na la cër ba mat sëkk. Dara maa ngi jox dara, macha Allah. Waaw, kontaan nañ ci moom, sant nañ ko baax nag, ñoo ngi ko ñaanal fu ñu toll nag. Mu réussir ci li nga xam ne moom la bëgg. Yal na ko Yàlla yombal mu réussir ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, fii mbër yi mag yëpp egg mu egg fa.
Amiin, amiin.
Waaw, te ñi ci sonn ñëpp jariñ ci nag. Waaw, mu bokk ñi ci sonn ñëpp nag. Ak ñi ci sonn sax nag. Waaw, parce que ñëpp ko bëgg.
Waaw.
Quartier bi moom mun leen a fay. Vraiment, muy góor, muy jigéen, muy mag, mu ndaw, ñëpp ko bëgg.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi ci ginnaawam, lu mu wax loolu wax, lu ñuy déet moom leen doon déet. Waaw, kon nag kooku mënut a fay waa koñ bi. Li ci war rek mooy lu mu yokkat ci góorgóorlu na ko dolli.
Waaw.
Waaw, ndax boo nekkee ci koñ ñi bëgg la, jigéen bëgg la, góor bëgg la, ndaw bëgg la, loo góorgóor na ko yokkaat. Loolu laa ko soñ toujours. Waaw, am naa yaakaar nag dina ci nekk, ndax moom ci loolu laa xam wax dëgg la. Foo koo waxee ñu mag mu ndaw dana xale bi vraiment amul problème, daa am yar nangam nangam. Te ñun ñi nekk mu ci kër yar boobu lañ xam ci moom, moom la ñu woon. Kon nag yal na Yàlla suñu borom bi yokk ko.
Amiin, amiin.
Ba li mu bëgg ci làmb Yàlla wan ko ci lu kawe njortam.
Amiin.
Ba mu nag egg fi mbëri mag yi egg. Lépp lu fi mbëri mag yi am ci ay teraanga xéewal, ñoo ngi ko ñaan Yàlla.
Yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Tey kii boo amoon looy wax ci moom, lan ngay wax ci moom?
Waa, sant Yàlla, parce que li mu wax lépp mooy li nekk. Sama ndijaay la, bi may ñëw fii booba tuut tànk la, moom moo fi indi. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mais yor na ma yor boo xamante ni si man maa koy delloo cant, parce que awma ba ma fi nekkee ba léegi awma fi lenn loo xamante si mett na ma. Waaw, lépp lu ma soxla suba ba ngoon jot rek mi ngi siy dox. Kon kooku dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, dama koy sant bu baax. Waaw, di sant waa kër gi ñëpp nag, di sant sama nijaay Muudu Xule, moom it si kër gi la ne moom it. Waaw, di leen sant bu baax, di sant sama tante yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, awma seen fay daal, awma seen fay. Maanaam yor nañ ma si kër gi yor goo xamante si daal réccu ma ko, réccu ma ko daal lu mu fi doon ñëwee, réccu ma lu mu fi doon ñëwee. Waaw, sant naa leen bu baax nag, gërëm naa leen. Waaw, rawatina waa ASECNA gi muy wax, waa ASECNA moom awma seen fay benn yoon, muy mag muy xale, muy mag muy ndaw, ñëpp awma seen fay. Waaw, dama leen di ñaan rek Yàlla may leen tawféex bu baax a baax.
Waaw, tey Rambo aussi tamit, tey émission Yow la kan, te ñu démarré ko premier numéro ak Rambo, tey loolu lan la def ci Rambo ak lan la ciy wax?
Waaw, lii moom nekk na loo xamante si daf ma touché bu baax, parce que bari na mbër yu nekk ci quartier bi. Kon donc su ñëwee tey émission bi di première émission, ñu ñëw tey jaar si man, kon dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di leen ñaanal tamit aussi émission bi fu ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na àgg fu koy seen njort, mu dem ba nekk ay télé. Yàlla na ko sama borom def bu baax a baax a baax, parce que lii moom tawféex la. ASECNA war na am lu raw lu raw lii. Waaw, sa comme que seeni loxo la jaare, kon dañ leen di ñaanal rek ngeen dem ba samp fi télé. Waaw, loolu leen di ñaanal. Li moom touché na ma trop, macha Allah.
Waaw Rambo, ndax am na mas naa am combat boo xam ne da koo préparé, maam préparé ko Sénégal?
Waaw, sama combat yëpp Sénégal laa ko préparé. Waaw, sama combat yëpp fii laa ko préparé. Waaw, amul benn combat boo xam ne génn naa fii, yëpp fii laa ko préparé.
Ndax mi ngi rêvé maam am combat préparé ko mu génn Sénégal, soit que comme ni ko mbëri defee, préparé ko, ñii préparé ko États-Unis, ñii préparé ko Espagne, ñii préparé ko France, ba gis soq mi ngay lim sànq sax, gis nañ ay combat ci bëri Gambie la koy préparé. Ndax Rambo loolu mi ngi ciy bu baax a baax?
Waaw, loolu moom sant Yàlla, parce que combat bu si nekk ak fa nga koy préparé. Am na combat yoo xamante ni si jëru ngay génn Sénégal, fii nga koy préparé. Mais am na combat yoo xam ni faaw nga génn. Génn bi nag du gisoo entraînement rek, yokk xam-xam la, parce que yaakaar naa lépp lu am Europe rek am na fii Sénégal gii. Sénégal gii am na fi bërëb yoo xam ne mën nga fee préparer combat boo xamante ni si ko jógee ka préparer Europe du la yóbbul dara. Waaw, am na fi. Xanaa kay yokk xam-xam rek. Waaw, mu ñu si bari moo leen fa yóbbu, mais du question entraînement. Entraînement moo am na fii, doy na fii. Bu dee ay diin am na fi, bu dee géej am na fi, bu dee ay saal am na fi. Waaw, kon pare combat bu si nekk rek ak foo ko préparé rek, fa ngay dem préparé ko fa.
Waaw, gis nañ Rambo comme ci côté ay staffam, ku ci mel ni ñoom Modou Baké, ñoom Cheikh Anne ak extra extra. Rambo nan lay nekkee ak ñoom après bu ko avant combat, après combat, nan lay nekkee ak ñoom?
Waa staff bi moom, wax dëgg Yàlla, gis nga leen, ñun maa ngi ñoom benn lan foo nu fekk. Waaw, ruubante, xam nga rek, mbalagante lépp, muy Moudou Kébé, muy Cheikh Anne, xam nga, muy sama gars yi Ibou, ñoom Moudou WhatsApp, ñoom ñëpp, gars yëpp, xam nga, ñoom ñëpp, ñëpp benn lan. Waaw, dañuy comme Bu ma amee combat, ni ñu daan nekkee rek la ñuy nekkee. Su ma après combat ba noonu la ñuy nekkee. Waaw, amuñu si benn stress boo xamante ni si waaw kenn dina si jaaxle, parce que xam na li ñuy préparé combat, xam na li ñuy yóbbu sa combat ba combat bi taxawet, xam na li ñu si war a def. Moo tax duñ si am benn jaaxle, lépp daal si fair play lañ koy def.
Waaw, ba tey tamit day ñëwaat, parce que bu ñu seetloo côté làmbo, ñu si bëri dañ naan staff mag da ciy baax, mais bu ñu seetloo Rambo, staffam yëpp daanaka la majeure partie même génération la. Loolu lan lay yokk ci Rambo?
Waaw, parce que loolu leen gis, parce que am na foo xam ne mag ñi mënuñu faa àgg, mais bu desee lu dul toog conseil yi, mag ñi ñu ngi si, parce que sama staff bari nay mag trop. Xale yi ngeen gis rek sa day toll benn moment boo xamante si yu si bari gars yi ñoo ko mën di dox, ñoo ko waaw ñoom ngay mën a àndal pour dox yenn yi. Mag ñi duñ mën a jóg, mais mag ñi fi ñu toog la ñuy toog di def li ñuy def, di wax li ñuy wax. Waaw, sa duñ si feeñ daal. Ñoom daal bari na ay mag mais fesuñu si. Waaw, xale rek leen gis, mais staff bi mag yi ñoo si ëpp sax xale yi. Waaw, instant yi nag xale yi leen mën a gis, parce que ñoom laa tolleel génération, fu may mën a dugg ak fu ñuy mën a demee ñoom laay mën a àndal. Kon noonu rek lay mën a demee.
Ba tey bu ñëwee ci côté làmb, ci côté làmb lañ nekk, duñ ci génn. Léegi bu ñëwee côté ASECNA, dañoo seetlu ne ASECNA écurie boppam la yor. Écurie boppam boobu, écurie boobu kan moo ko jiitee ak kan mooy tête de file bi ak yéen ñoo mbër yoo fa nekk? Pour ñi ki seetaanu xam, ñun xam nañ, parce que duñ ko posé suñu bopp, mais dañ koy posé pour ñuy seetaan, xam na ñoo xam xamuñu ko, pour nga ñu ci ay leeral.
Waaw, ASECNA écurie boppam la yor. Écurie mi ngi todd Yëmbal ASECNA. Père Gueye moom mooy nekk coach bi. Waaw, ak Ousmane magu Vieux Modou Lo, moom si coach yi la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante si bari nañ sax, coach yi bari nañ si biir. Waaw, ñoom ñoo fi ne. Waaw, laab kii nag tête de file bi, gars yi si man lañ teg si bopp bi.
Doo ko ñëwee nga naan gars yi.
Waaw.
Maay tête de file nga gars yi.
Parce que man sax moom ne écurie moom ku si ne mën ngaa nekk sa tête de file bopp. Waaw, ku si ne mën ngaa nekk sa tête de file bopp. Kay jariñ ëllëg si écurie bi, Yàlla rek moo ko xam. Mais comme que gars yi bu ñëwee nii yow leen jiital, yow yaa nekk tête de file bi, mënoo leen koo bañal, parce que ASECNA la yaatu na tamit. Bu ñëwee am yaakaar si yow, amul leen loo si bañ. Yaakaar jooju nag loolu la ñuy doxee ba saa yu ñu demee si làmbu seen yaakaar bañ a tas. Ku si mel ni Bàcc Seras, ku si mel ni Ouskara, ku si mel ni Cubalo ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk si écurie ba, ñoom ñëpp ay champion la nekk si écurie bi. Waaw, topp suñ ginnaaw te xaacandoo dóorandoo, ñun ñëpp ñoo bokk lenn lu ñu bëgg tamit. Kenn bañul sa morom dara, ñëpp benn lan. Waaw, ku si nekk boo amee combat day mel ni sa morom moo am combat, jàppandoo. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu wér.
Rambo, ba tey dañoo ñëw, dañoo seetlu combat Guy gi bi passé, ñu ngi open press Guy gi, gis fa Rambo mu bàkku ànd ak ñoom entraînement, def ak ñoom lépp. Lan mooy diggante Rambo ak Guy gi? Lan moo nekk ci diggante bi?
Waaw, parce que loolu moo nu war, parce que ASECNA bu ñu xësee ni ASECNA rek, ak foo mën di jógee, boo xësee dëkk ASECNA rek, pour ñun ASECNA nga bokk.
Lac Rose ASECNA la nekk pour l'instant nii, mais gis ñu seen lien ak comme ni ngeen def ak Guy gi. Kon lan moo waral loolu?
Lac Rose ASECNA la bokk, Guy gi ASECNA la bokk. Waa xañ na nag, xam naa gisoo ñu ñaar, mais dañuy demalante, parce que sama combat Lac Rose dafiy ñëw, day ñëw ba gaale, ñëw na ba si kër gi. Damay dem ba gaale Lac Rose. Pam Ndoye bi muy bëree, bi muy def open press fële ñaari tëli, fii laa jógee dem ba ñaari tëli open press bi foofu. Jour combat ba dama dem ba gaaleem, fa laa yendu. Waaw, kon ñun ñëpp benn lan, muy Guy gi, muy Lac Rose, muy Pam Ndoye, muy yëpp benn mbër mu bépp mbër boo xamante ni yaa ngi si ASECNA bi rek, même boo nekku si écurie Yeumbeul ASECNA sax, ñun boo xewee dañ lay teewal.
Daal su ma
Parce que ASECNA la ñuy waaw.
Kon daal su ma jubul ni Pikine mbooloo amee, Parcelles mbooloo am, su ma jubul daal ci tànki ASECNA mbooloo ci ngeen dox pour l'instant nii 100% pa ASECNA.
Waaw, 100% ASECNA si leen bëgg a dox, mais 100% ASECNA bi dafa xaw a des si benn côté, parce que ASECNA ngi fi, Yëmbal a ngi fi, benn baraaga ngi fi, ñooñu ñëpp Yëmbal leen bokk. 100% Yëmbal bi leen bëgg a doxal, mais 100% Yëmbal bi ñenn ñi ngi koy doxal, mais ñenn ñi doxaluñ ko. Waaw, sa ñëpp doonoo war a ñëw comme ni ko Pikine di defee, Guédiawaye di ko fee, ñeneen ñeneen di ko defee. Pourquoi war naa mën a am fii? Parce que ñun ñëpp kenn du bëre suñ biir, ñun ñëpp duñ bëre suñ biir.
Yow ak armée du ngeen bëre?
Du nu laale parce que ñoo bokk fii.
Est-ce que yéen ñaar yéen ngi demalante comme ay làmb? Parce que gis la lambi armée nag, daanaka su ma seetloo man gisuma ci image Rambo.
Waaw, làmbu armée demal naa ko fi benn yoon làmbu gàlleem, dem naa ba gàlleem muy préparer combat, mais Olof Njaay dañ ni mbokk ñaar a koy dox, parce que man bu ma jógee dem sa làmbu dem taxawu la, maam bis ñëwoo si, maamaat bis ñëwoo si, dama jàpp ni yow mi doxaloo 100% bi. Boobaa damay téye sama bopp, xam ni yow moom man maa bëgg a doxal, mais yow doxaloo.
Est-ce que waxtaan ngeen ci?
Mais man lépp lu ma ñor lu ne mooy Yëmbal nekk 100% ak bépp mbëru Yëmbal bi bëri rek ñu jóg taxaw ko, muy open press, muy préparer combat am, muy léppam, ñëpp jàpp si mu ne mbëri ji Yàlla may ko ndam mu ñëw, parce que loolu mooy doxal mbooloo, mooy doole. So loolu bis bu amee, loolu mooy mbooloo Yëmbal. Kon loolu gars yi war nañ see taxaw bu baax a baax. Mbër yi, maa ngi lancé message mbër yi Yëmbal yëpp, benn baraak eseg naa ñëpp ñu doxal loolu, parce que mbooloo mooy doole. Ñun ñëpp mu duñ bëre suñu biir, kon nag loolu war nañ ko mën a doxal, parce que loolu mooy li gën si ñun. Waaw, bu ñu ko defee autorité yëpp di leen mën a ñëw jàpp si soutenir ñu, parce que dañu xam ne ñi booloo na nekk nañ benn, mais ñi jaaree fii ñiy jaar fee pour ñu jàppale ñu du yomb.
Waaw, dafa am loo xam ne sax dama koo fàtte woon, yaa ma ko fàttali, parce que buñ seetloo boo demee fu mel ni Pikine wala nga dem fu mel ni Parcelles wala nga dem fu mel ni Peli Guédiawaye, tey seen mbëri bu ñu amee combat, autorité yi yëkkati xaalis bi weex tàll soutenir leen ci côté ay tiset, soutenir leen ci côté ay bee, ñëw def seen doole poste. Ndax yéen am ngeen loolu fii ci Yëmbal?
Waaw, fii waaw am nañ ko fi kii, parce que am na ñu ko foo xamante ni si dinañ si def seen doole, def seen lépp, mais du ñëpp daal, du ñëpp, parce que tamit jàppale daal am na si ñoo xam ne moom dinañ la jàppale bu baax a baax a baax, mais jàppale bi dafay xaw a des si benn côté bi. Waaw, dañoo bëgg nag ñi nga xamante ni si ñi ngi jàpp, ñuy gën di jàpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñi nga xamante ni si bëgg nañoo jàppit, ñu ñëw jàpp. Ubbi nañ ñëpp bunt yi pour ñu ñëw jàppale ñu, teewuñu kenn. Képp ku ñu bëgg a jàppale ñu ñëw jàppale ñu, parce que làmb dafa metti, mbër dafa metti. Waaw, booy préparer combat lu ne ngay daj, kon faaw ñu jàppale la. Waaw, rawatina sa koñ ñoo, parce que boo fiy jógee sa drapeau koñ nga yóbbu. Boo amee ndam drapeau koñ bi la, soo amee leneen nit drapeau koñ bi la. Kon nag war nañu mën a jàppale comme ni ñuy jàppale yeneen mbër yi pour ñu dem mën a ànd ak dal, andi li ñuy andi, dénkaat ko waa koñ, parce que ndam yi saa yu ñu ko indi rek waa koñ bi leen koy dénkaat. Ñun pare nañ si. Waaw, kon nag waa koñ bi ñëpp, ñi nga xamante ni si ñooy autorités yi nekk si koñ bi ñëpp nañ ñëw jàppale ñu. Waaw, loolu la ñuy ñaan ñiy jàppit, ñi nga xam ne chaque jour saa su ne ñi ngi jàppit, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, amuñu seen fay.
Waaw, damay dégg ñu ko wax sax ñu naan làmb ak nawetaan ñooy am affaire de koñ la, mais buñ seetloo Rambo, parce que boo demee ci yeneen bëri da ngay seet dañuy xaw a am race seen côté, doo leen fekk comme ñu ouvert yenn ouvert par rapport ak ni Rambo ouvert. Foo ko fekk ci koñam, boo ko joxee loxo mu jox la, xàmmewul ku ko xam, xàmmee ku ko xamul, xàmmee ku ko xam, xàmmewul ko mu xamul. Foo ko joxee loxo mu jox la ko, muy avant combat, après combat, yoonam newu ci. Foo ko fekk day kaf ak yow, reeg yoom. Rambo loolu lan la maam? Lan moo tax daal Rambo amul caay-caay boobu maam ci côté bi mbëri am maam xaw a ras seen bopp? Lan la dafa ouvert bu mu ëpp?
Waaw, loolu moom dañ si sant Yàlla, parce que ndam Yàlla ko yor. Tamit doomu aadama moom amul lu dul ki ko bëgg, parce que tamit nit mënul ñëw di la jox loxo nga koy ñàkk kersa. Non, ñun doxewul noonu. Waaw, dañuy ñëw suñu amee combat, suñu amul combat yëpp dañuy saafante nit ñi. Waaw, lu ñëw nag ñu xam ne nii la ko Yàlla suñu borom bëggee sa ñu ngi koy def it, ñu ngi ci gis njariñ bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag dañ ci sant Yàlla bu baax, waaw.
Waaw Rambo, ndax man naa ban làmb la am boo xam maam sentir ne daal làmb bi daal xaw nañ koo laal ci mystique?
Waaw, làmb yi, làmb moom des fois moom nga dajeeg làmb joo xam ne moom des fois gars yi moom xam nga làmb moom dafa ajoo loolu, parce que da ngay ànd ak say mbokk dem wuti, keneen ànd ak ay mbokkam dem wuti. Waaw, des fois nag ñu laal la fenn, mais nag bu la laalee am na ñoo xam mën nañ kaa dindiwaat ci changé. Loolu mënut a ñàkk si làmb, mais lépp lu ñëw rek nga ànd ak dara rek, xool noo ko gérer ba mu génne say loxo, waaw.
Kon Rambo tey est-ce que buñ ne woon digganteem ak Franc suba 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 wala semaine prochaine la ñuy bëri, Rambo pare na pour sëgg làmb jooju?
Pare naa pour tey, waaw.
Li ma jaaxal mooy Franc dafa nekk ci contrat.
Franc dafa nekk si contrat, man si combat laa jógee, si compétiteur laa jógee, waaw.
Rambo pare na pour jàkkaarloo Franc bu jógee ci làmb ji.
Si Compétiteur laa jógee, pare naa pour ñoom ñëpp.
Ku si pare tey, pare naa.
Waaw, ñoo ko déggandoo gars yi. Rambo nee na pare na pour Ambulance, pare na pour Franc, pare na pour Zarko. Ñooñu catégorie ñëpp lim ne pare na pour ñoom. Ku ci nekk ñun dañ dëgg ba sa kër, dékk la micro, waxtaan ak yow ci kàddu yi Rambo wax ak yow, ñu xool ndax làmb ji Rambo moo koy daw wala ñoom ñoo koy daw wala promoteur bu ko tëgg lañ amul. Waaw, bu ñu ko amul sax, ñun dañ koy tëggal suñu bopp bu fekkee yow pare nga.
Yaa ko teree neex. Ku si d'accord, man Rambo d'accord na pour bëri. Ñoom nag laay xalaat, waaye du si man, waaw.
Waaw, Rambo bu jógee ci loo pare, Rambo lan mooy nekkinam biir ASECNA? Maanaam bu jógee entraînement, Rambo bu jógee làmb, lan mooy nekkinam biir ASECNA? Parce que gis nañ bu bëree daan ni buntu koyam di buntu këram di mel. Gis nañ bu bëree daan yenn saa yi ay sabar lay maye. Gis nañ bu bëree daan ak ni muy nekkee ci gars yi ni Rambo lan moo waral loolu lépp?
Waaw, loolu moom li ko waral, comme ni ma nekk ak li may dund ak waa ASECNA rek, parce que bu may dem làmb, gis nga ni koñ bi mel, su ma jógee làmb it ni muy mel, loolu waa koñ bi la. Man moom defuma si dara. Waaw, waa koñ bi ñoo ma jël rek, bëggal ma seen bopp, teg ma foo xamante ni si man sax comprendre ma. Waaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla bu baax, parce que ku si nekk rek ak koñ ba nga nekk rek ak na ngay dundee ak waa koñ ba rek, boo amee bis noonu lañ lay dikkee. Waaw, kon bu ma ñëwee ñu may dikkee nii, kon dama si sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Gis nañ comme ku ci mel ni ñoom Modou Lo, ñoom Ama Baldé, ñoom Siteu, comment dire, ñoom Balla Gaye, ku ci nekk dafa am génération. Boo demee parce que la génération Modou Lo muy ñeer wàllu mboto yi, nga dem Pikine ñu ne génération Ama Baldé, nga dem Guédiawaye génération Balla Gaye. Muy bu amee làmb mooy borom mboto yi koy daal sol ay tisetam. Ndax staffu Rambo ñu ngi dox ci lu mel noonu pour ñu am génération Rambo spécial 100% Rambo buy amee làmb, maam lu ma tollu 40 mboto wala nanga mboto accompagner ko bu koy stade? Ndax say staff ñu ngi dox ci lu mel noonu?
Waaw, staff bi ñu ngi fi, ñu ngi dox, ñu ngi dox, ñu ngi dox liñ man yëpp, ñu ngi siy dox bu baax a baax. Ku si mel ni ay Doudou Ndiaye, ay ñoom Cheikh, ñoom Moudou WhatsApp, xam nga, ñoom Ibou, ay ñoom.
Mais ñi ma ci limal ñi ñëpp, kenn mu ci dawal vélo.
Xam nga, ñoom ñëpp moo comme li nga wax rek, parce que mënoon ngaa mënoonoo nekk 100% bi, mënoo ñoom bañ a dawal, mais am na ñu mën a dawal. Waaw, ñoom mën nañoo jiite, mais am na ñu mën a dawal, parce que seeni jot mën na leen ko bañ a may, parce que ñoom dañoo sës si staff bi ba nga xam ni yooyu du leen permettre ñu yor ay moto di daw di dem, mais di leen indi ñoo xamante si ñoom loolu mooy seen cër quoi, loolu mooy seen wàll.
Ba tey xam nga sànq dégg naa nga ne 100% Yëmbal, mais ñaari Yëmbal moo am, ñëw Yëmbal Sud, Yëmbal Nord. Suñ jumee, suñ demee côté Yëmbal Sud, ku ci mel ni ñoom Cobra ñu fa extra extra, ñoom mel ni moom. Ndax mbër yu mel noonu yéen a ngi préparé pour bëre wala yéen du ngeen bëre suñ biir?
Waaw, boo nee 100% Yëmbal moom bàyyiwoo kenn. Waaw, parce que ay ñoom Cobra ak ñëpp.
Demalante Cobra.
Cobra ñun ñëpp ñu ngi gisante. Ñu entraînement sax dañ koy entre.
Ndax am ngeen groupe WhatsApp en 100% bi yéen di ci wax? Parce que loolu tamit bokk na ci li développé 100% bi.
Non, amuñu groupe WhatsApp moom, amuñu groupe WhatsApp.
Lan nga xaar pour créer ko?
Waaw, loolu après dinañ si dox, dinañ si jéem a dox liñ si may, luñ si man dinañ ko si def, dinañ si bay suñu waar ba mat sëkk, parce que lépp lu la ñor rek dalay jaral nga jóg. Waaw, loolu moom dinaa jéem a dox si 100% bi am carrément, parce que loolu moo nu war.
Tey waaw, Rambo ba tey aussi tamit day ñëwaat ci côté làmbam. Maam Rambo, yan làmb la am yoo xam maam da cee fere ba jeexal tàkk tàkk bi? Yan maam, ban combat moo gën a métti ci Rambo, maam ci côté mystiquement, ci côté financement yooyu noonu?
Waaw, làmb moom dañ see toll foo xam ne si période bi ñu toll wutuñu si xaalis, tur leen si wut. Sa yaakaar naa ñi ngi si yoon bi.
Def 9 combats, 9 victoire, am nga tur.
Waaw, foofu laay wax ak yow. Amul benn combat boo xamante si gagné naa si dara. Combat yëpp li ma si jël yëpp, damay dem ba génne sama xaalis ak ñi may jàppale def ko si, parce que victoire bi moo ma ko jaral ak ñiy topp sama ginnaaw. Ndam leen bëgg, faaw ndam loolu mu andi leen ko. Kon xooluma si xaalis, victoire laa si xool.
Mais xanaa nag après làmb, maam ñi lay jàppale aussi tamit dañ la di benn weccet comme ni ko mbëri defee, maam Sambay Mbayaan si après drapeau yi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que ñuy jàpp duñ sonn, duñu tàyyi, saa su ne ñu ngi jàpp, muy combat muy ñàkk combat dañuy jàpp. Waaw, mais lépp loo xamante si jàppale nañ ko si combat rek day duggal si biir combat bi, parce que combat day toll foo xamante ni si xoolatuñu si benn xaalis. Lu la génne si combat bi rek ba nga si ndam rek moom ngay xool. Moo tax xaalis bi xoolatuñ ko. Période bi du période boo xamante ni dañ si wut xaalis si làmb, tur leen si bëgg. Sa ñu ngi si yoon bi, yal na si Yàlla dimbali ban jëm sa kanam a kanam.
Waaw, Rambo bu amee làmb, maanaam yan façon lekk la ëpp lu muy consommé? Day changer lekk wala comme la mu daan lekk rek la koy kiyee?
Waaw, làmb moom su ma ko amee ma comme dab rek, Na ma daan lekkee rek, ni ma daan dundee rek, loolu laay dundee ba léegi. Waaw, man no stress laay demee si làmb. Waaw, làmb moom du ma dépassé benn yoon.
Rambo, lan mooy palaam?
Lépp.
Non, non, koo gis ci àdduna nag am na plat. Man dégg naa sax ci gars yi ñenn ñi naa ma cere mooy palaam, cere mbuum, man dégg naa ko ci ñenn ñi.
Waaw, cere mbuum moom kooku ku ma neex la. Waaw, cere mbuum moom, waaw, surtout mbuum saaf-saaf boobu noonu. Waaw, boobu baax na trop waaye waaw, boobu moom neex na moom, waaw.
Rambo marié la wala célibataire?
Waaye Rambo célibataire la. Oh waaw, célibataire, aw ma jabar, aw ma gel, aw ma waxaale.
Attends, attends, foofu moom dafiy taxaw. Àdduna mu ngi ñuy seetaan, yaa ngi dégg, gaa yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Xam nga laay bañ maam après émission ñu ne yow yaa tax ma bàyyi Rambo. Bu fekkee xam fii du wax nay leer, doo toog am ñëpp de seetaan nga ne amoo gel, te ki lay seetaan bu fekkee sa gel la woon, léegi lan lay wax après?
Moo man képp ku may seetaan it, li may wax dina xam ne lii li mu wax lu wér la.
Sérieux, Rambo amul gel?
Sérieux, Rambo amul gel. Man nii laay doxee. Waaw, maa ngi nii. Man géej gi mooy sama gel. Géej gi saal yi. Waaw, su ma jógee si géej gi, maa ngi si saal yi, ñoom laay doxaan. Gel yi ñoom ñooy samay gel, man géej gi.
Xam nga yow da ngay ànd ak say staff, te su ma jumul say staff ay xale lañ, te man xam naa ci ñoo xam ne maam jigéen gu ñu romb nañ seetal, ndax yow duñ catal ba jaag, yow tamit nga catal bokk ci, wala jigéen wala xam nga Rambo kaay may la kii nangam, wala jigéen wa musul am.
Non, sama staff moom loolu sax ñoom dañ ma koy tere moom. Waaw, ñoom bu ñuy catal moom damay du mooyu, du nangu ma catal. Waaw, muy duñ ma may dara. Waaw, ba ñoom fu may dem ñoom laay àndal.
Mais du ñàkk nag kenn jël sa numéro ci jigéen ñi, xaw la cokkaas ci WhatsApp bi nangam ak nangam boo amee victoire. Xam nga jigéen ak ni mu mel ak bëri ba surtout amee victoire.
Ah waaw, ñoom la staff bi moom, ñoom la moom bu leen neexee doxee noonu, amul problème. Mais man moom baal ma nekk si géej géej ki saali rek, waaw, ak entraînement bi.
Yaa ngi def risque.
Daal boobu daal xam naa ne gel kii yow daal moo ma gën a neex quoi.
Waaw, bu ñu jógee ci loolu, ndax Rambo dafa am bëri yoo xam maam day dem ba egg comme gis nañ comme Yékini dem na parce que ba dégg titre roi soog takk rek jabar, ndax Rambo dafa bëgg a jël comme idole comme loolu, wala Rambo mi ngi rêvé ci biir ni mel ni pour am ci soxna, wala Rambo daal soxna nit soxna nekkagul ci xelam?
Waaw, soxna moom Yàllaa ko yor ak famille
amee. Mais nag rêvé ci la bokk.
Ak famille amee, xam nga tamit fi ne nii moom mënuñoo sabablu ni dañuy takk léegi, mënuñoo nit tamit dañuy xaar ba sa kanam. Fu ko Yàlla tuddee rek day ñëwee rek, dañuy jàpp ni foofu la ñëwee.
Ah mais nag defal ndànk rek Rambo, man doo ma jox si àdduna de. Maam mënoo ko sabablu, mënoo ko kii daf ko Yàlla tuddee, mais nag loo gis ci àdduna maam bokk na ci nga ne soit nga bañ ko def léegi, mais day bokk say bëgg-bëgg. Rambo maam jabar bëgg-bëggam bokk na ci bëgg-bëggam léegi loolu.
Waa àdduna moom loo gis, lépp loo gis bëgg-bëgg la. Parce que nit ki lépp lu muy def rek da si jiital ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm. Ku si ne da ngay dem ba ñaan Yàlla yor sa soxna, yor sa kër, gérer sa njaboot, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais comme li ma la wax rek, fu ko Yàlla tuddee rek ñu xam ne foofu la ko Yàlla tuddee. Waaw, roi des arènes dañuy dem ba ñaan Yàlla jël ko, mais soxna moom fu ko Yàlla tuddee, bu fekkee avant ñuy jël roi bi la ko Yàlla tuddee ñu xam, bu fekkee après roi bi la ñu xam. Te tamit loolu dañuy jàpp ni loolu mbiri suñu borom la, waaw.
Mbër bu toll ni champion bu toll ni Rambo su xëyee naa xale bi kaay fo berem fii ak kaay berem fii, loolu aussi tamit war nañ cee wax.
Waaw, loolu moom ku si ne loolu ngay ñaan Yàlla. Waaw, comme li ma la wax rek, dem ba gérer sa kër, sa njaboot nekk sa wet, loolu ngay ñaan Yàlla. Waaw, mais fu ko Yàlla tuddee rek ñoo xam ne foofu la, waaw.
Waaw, Rambo ban amitié la am ak waa këram?
Waaw, sama waa gaale moom awma ak ñoom benn xaar ma Yàlla goo xamante ni si lépp man moom comme ni may dundee waa koñ bi, kaf ree bëre, noonu laay dundee sama waa gaale. Xam nañ ko bu baax si man. Waaw, bañ na ba su ma fi toogee 2 jours néew ma fi sax, dama woo téléphone: dangaa wéetal kër gi, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Kon loolu sant Yàlla la. Man ni may dundee waa koñ bi di dund si biti, noonu laay dundee sama waa kër. Waaw, muy xele muy mag bàyyi ñëpp, des fois may toog di leen mbalak ñuy reetaan rek. Waaw, sant Yàlla.
Rambo fan mooy cosaanam ak cosaanam, ndax dafa am na fan si club wala amu fan si club? Waaw, fan mooy cosaanam vrai ci côté papa, ci côté yaay, ndax am na fan si club bu jógee amee làmb ñooñu dañuy mobiliser wu ñëw wala déet?
Waaw, sama cosaan moom Kajoor la, rawatina fi ma dëkk muy Mbéyeen 3. Foofu mooy sama cosaan, mooy sama wàllu papa. Sama wàllu yaay Mbarag lu xule la. Waaw, foofu mooy sama wàllu yaay, sama cosaan.
Ah, dañoo mën a xoole.
Waaw, ba tey mën naa nekk, waaye li ñuy xool baax na de. Léegi nag ñoom moom chaque combat su amee ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw fii, la ñuy ñëw départ ànd ak man dem stade. Waaw, ñoom moom dañuy ñëw ñoom ñëpp, sama wàllu yaay muy sama wàllu papa, ñoom ñëpp dañ siy jàpp bu baax.
Ñoo ko déggandoo comme ni ñu ko waxee booba léegi, am nañ kontaan Wax dala sax am toll foo toll foo xamante ni du jar ngay wane amitié, parce que li ñor nit ñi moom ngay wax. Mais man xam naa moom mooy kan bu baax a baax, parce que am nañ amitié bi aussi tamit. Ñu koy sant di ko gërëm, parce que lii nii bañ ci waxtaanee ak moom yàggul. Te tey bu doon keneen mën nañoo bañ a recevoir ci nangam ak nangam, parce que day nëbbutu. Mais booba léegi buñ ko waxee dañu heure bu ngeen ma wooyee damay ñëw, nu ngeen ko soxlaa noonu laa koy defee, fu ngeen ko bëggee foofu laa koy defee. Loolu oyofam moo ko may. Aussi tamit di ko sant bu baax a baax a baax, di sant staffam. Man ak ñoom am nañ amitié, ku ci mel ni ñoom Duudu, ñoom Modou Kébé, ñu ngi ciy am kontaan bu baax a baax. Mais avant loolu aussi tamit dañuy bàyyi Rambo mu tàggatoo, def kàddu mu mujj, sant ñi mu war a sant, gërëm ñi mu war a gëm, wax nekk na ASECNA, wax objectif am.
Waaw, di santaat rek ak gërëm, di sant sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa tamit fu mu tëdd Yàlla ko gënal fu mu jógee. Waaw, di ñaanal staff bi ñëpp. Waaw, ku si mel ni Muudu Kebe, Doudou Ndiaye, xam nga, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen sant bu baax. Abdou Faye maa ngi koy sant bu baax, Cheikh Anne maa ngi koy sant bu baax, Tafa Gueye maa ngi koy sant bu baax, Muudu bay WhatsApp maa ngi koy sant bu baax, waa Ibou maa ngi leen sant bu baax, staff bi ñëpp, bàyyi ma kenn, di leen sant bu baax, di sant waa ASECNA nag, aw ma seen fay, waa benn baraak, waa Yëmbal, waa Gàddaay, ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, képp koo xam si déggoo sa turit, ñoo xam ni njuumte la wala fàtte, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. Mais ñëpp ku lukum rek maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sama waa dëkk, waa Mbayeen, Minam, Kër Maale, Kër Mambay, ñëpp maa leen di sant, waa Mbaram la Xule aussi, ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di leen sant tamit yéen itam si taxawaay beeg ñëw bi fii tamit, di leen ñaanal tamit seen site bi Yàlla dem ba sa kaw sa kanam, nekk ay télé télé télé. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax, parce que lii rafet na trop. Di sant tamit sama waa gàlle bu baax a baax, aw ma seen fay, sama nijaay Cuun, sama nijaay Muudu Xule, sama tante yi nekk si kër gi, sama rakk yeeg ñëpp, maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant tamit jeegu ASECNA ñëpp, jigéen ñeeg góor ñëpp maa leen sant, paa yeeg mère yi, parce que kii bi nga doon wax fii, taanibeer bi, mën naa ni la ñoom ñoo ko def, jeeg ñoom ñoo génne seen xaalis defal seen boppu taanibeer. Sa chaque combat dañuy génn di wër si koñ bi, di fi génne xaalis, di ñëw di ko indi di si jàpp. Kon ñooñu awma seen fay, ñooñu tamit dama leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di santaat staff bi nag ñëpp, bàyyuma kenn. Waaw, merci.
Ñoo ko déggandoo, am nañ kontaante ak mbégte ci saa su ne. Nii la demee émission Yow la kan. Yow mi footballeur préparé di xam ne incha Allah nañ seet si. Yow mi mbëru làmb bi préparé di xam ne am nañ bis ak yow. Yow mi jour bi, yow mi waykat bi, yow mi def lépp lépp, ba ci jaaykatu ndugg bi nekk ci buntu këram ci la bokk. Yéen yéen a ko moom, ñun moomuñu ko. Ak Penc mi TV, ànd ak sama caméraman Mass, monteur MD King Son, ñoom Atoumane, ñoom Sadibou, ñoom Amet. Aussi tamit di gërëm penc mi yëpp, di gërëm axluy ASECNA. Ñun ASECNA lañ bokk, amuñu fu dul ASECNA. Kon les olof di wax rek, bay sawu tànk bala ñuy commencé dem ñenn fii lañuy commencé ak suñu champion mag bi di Rambo, di ko ñaanal suñu borom li Yàlla bu mu nekk suñu dernier jataay ñu nag moom, di ñaanal suñu borom tiitaru.